Bis bi nag tey bisu sant Yàlla la, ndax depuis 2019 ñoo ngi doon xeex di demander ñu améliorer qualité ndoxu Mbàkke. Mu nekk ndox boo xam ne day indi ay gàllankoor yu bëree bëri te kenn waru ko woon a jaay doomu aadama. Biñ ko xeexee nag tey ba ndox mi agsi ci biir dëkk bi, am ay information yu bëree bëri yoo xam ne nit ñi dañ ko war a am, ndax am na ñu leen di tiital di wax ne da ngeen di fay facture yi, wala ñuy wax naan dañ leen a may, wala ñi ñoo leen ko baal. Moo taxoon tey ñu woo leen, wax leen fan lañ toll ci xeex bi ak ñun lan la ñuy laaj. Bu ko defee, bu ngeen amee la bonne information, ngeen gën a maase tënku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen waxoon li taxoon ngeen toog bañ a fay facture te ba tey dara fekku leen ci. Xeex bi nag nekk xeex bu mémorable, ndax àdduna li fi am solo mooy nga def loo xam ne dina la jariñ yow booy dund, mais également mu jariñ say sët, ndax leneen loo fi def day mujjee seey. Loolu nag, barab bi ñu taxaw dafa nekk barab bu symbolique. Ay nit ñu baax nekkoon fi doon jàngale ci garab gii ngeen toog nii. Yar bañ defoon ci nit ñi ba bàyyi leen fi moo taxoon ñoom jóge nañ fi, mais yar bu baax boobu ñu defoon ci ñi moo tax tey ñu jëmal jumaa ju taaru ji ngeen gis. Lii nag moo nekk lu am solo. Exemple boobu ngeen am fii mooy exemple bi nga xam ne tey ñun moom lañ xeex ci biir ndox mi ba suñ Borom defal ñu ci ndam te amul benn gaañu gaañu, lépp dañ koo teg ci xam-xam. Fii ñu toll nag, nga xam ne ndox mi dugg si na ba agsi ci forage bi, liñ bëggoon a wax askan wi mooy xeex bi waa Mbàkke Bawol ñoo ko xeexal seen bopp. Seeni doom ñoom ñoo def seeni analyse daal di financer, ndax dañ doon jaay loo xam ne loi réew mi da koy tere, maanaam ngay jaay produit boo xam ne baaxut, ku ko consommé da lay lor. Biñ xamee loolu, ci lañ dem ci tribunal, tribunal jox ñu dëgg. Loolu moo tax biñ toogee fayuñ dara fekkuñu ci. Loolu nag da ngeen a war a dalal seen xel, xam ne facture yooyu du ngeen ko fay, te ñàkk fay bi ngeen ko ñàkk fay, yéen a ko xeexal seen bopp. Du benn politicien, du ministre, du maire, du kenn. Waa Mbàkke ñoo lànk bañ a fay, te seeni doom ñoom ñoo taxaw xeexal leen ko, ànd ko ak seeni avocat. Donc nag combat bi, xeex bi, ndox mi agsi na, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Liñ bëggoon di leen ko wax mooy facture yi passé kenn du ko fay. Ndox mu neex mi bu commencé, dañuy defaat ay relevé, xool index bi fan la toll. Bu ñu defee un mois wala 2 mois, ñu xoolaat index bi, foofu la ñuy xoolaat yow lan nga fay. Association bi nag liggéeyam yemul fii. Dañoo waxoon dañoo bëgg am ndox mu neex, mais suñu amee ndox mu neex après am na beneen injustice. Maam Ndiaga doon na ko wax sànq, muy da ngay gis kër gu mag, kër gu toll nii nga xam ne daara la, boo ko doon xool tey mën nga cee génn juróomi kër ñu defal leen benn compteur, di leen indil ay facture de 100 000, alors que bu doon Dakar seen facture mën naa bañ a dépasser 8 000 francs. Loolu lañ wax ne waa Mbàkke tamit bokk na ci seen demande ñu permettre leen ñu am ay compteurs yu bari ci seen biir kër. Bu loolu weesoo également, Sen'Eau liggéeyam moo nekkoon di defar ndox mu neex, fexe ndox mu neex daj fépp, muy entretenir réseau yi. Ñoom indi nañ ndox mi, mais biñ ko indee ndox mi baax na ba bu accès ci forage bi, raxas nañ tuyaux yi. Mais biñ ñëwee biir Mbàkke dañoo changé wul réseau bi. Am na fi ay tuyaux yoo xam ne am na 30 ans, boo ko doon xool ci seen durée de vie rek, ndax boo jëlee benn produit daa am benn durée boo ko war a utiliser, après nga bàyyi ko. Tuyaux yi fi def 30 ans nag, bu fekkee dañ cee jaarale ndox mi, ndox mi du nekk ndox mu potable. Donc xeex bi pareegul, balaa ñu koy bàyyi ndox mi ngay ubbi sa robinet mooy nekk ndox mu potable, parce que bu ñu ko jaaralee foo xam ne day jël ay fer, jël ay saleté, nekk gul ndox potable. Moo tax ñu bëggoon yéen ñëpp ngeen mobiliser wu, rangé wu ci ginnaaw association bi, fu ñu leen wooyee ngeen jug, parce que boobu ba léegi li ñu leen di wax ci dëgg lañ ko teg ak xam-xam, te amoo leen si benn jafe-jafe. Ngeen bañ a déglu ay rumeur, ngeen bañ a déglu ay rumeur. Ku nekk xam nga koo dendal koo xam ne day xeex ndox mi. Soo bëggee information nga ñëw mu jox la la bonne information. Donc li ñuy demandé mooy tuyau yi nga xam ne changé wuñ ko woon, muy canalisation yu mag yi nekk ci mbedd yu mag yi, dañoo bëgg ñu remplacer ko, ndax mënoo indi ndox mu neex ba mu àgg ci dëkk bi nga koy yàq. Bu ñu defee loolu nag ba pare, ngeen ñëw, ku ci nekk am na koo dendal ca quartier, dinañ fa teg un représentant boo xam ne nii moo leen di vérifier facture yi, parce que ñu bari ñi ngi tiit naan liñ fayutoon dinañ ko ci dugal par ndànk te duñ ko xam. Loolu mënut a nekk, mënut a nekk. Ku nekk na nga dem nga photo sa compteur, xam fi index bi yam bi ndox mu neex mu ñëwee. Bu ñu la indilaatee facture, yor nga photo boobu noonu, nga génne ko, association bi dina ànd ak yow, ndax fi mu nekk nii xam-xam yaatu na, naxaate mën na fee jeex ci bu ngeen ko xamee nag, bu ngeen ko xamee fas yéene bu ñu leen wooyee ngeen jug. Xeex bi nag ay nit ñu déterminé ñoom ñoo ko def, doon bàyyi seen temps di tëj seen place, di ci sonn, di ci ñàkk seen xaalis. Loolu nag ku nekk la war, waaye askan woo gis dina am ñoo xam ne ñoom ñooy nekk ci kanam fas yéene lor seen bopp pour askan bi jariñu.
Loolu nag dañoo bëggoon ñi nga xam ne ñoo am taxawaay boobu ñu gën a yaatu. Objectifu ndaje mi moo nekkoon ñu rappeler ne Sen'Eau mi ngi def liggéey, ndox mi agsi na ci forage bi, waaye doyagul, war nañoo continuer changer tuyau yi. Te comme état bi dafa def 21 milliards, bu defaatoon fii 500 millions rek changer tuyau yi, donc loolu nekkatul lu cher. Mën na ko def côté Ndoyeen bi nga xam ne ay tuyaux yu xat ñoo fa nekkoon, ñu dugg fa changer ko, def fa ay tuyaux yu bees. Bu ko defee dootuñ am ndox, parce que ni ñuy xëccee ndox mi, bu fekkee da nga am ay tuyaux yu xat, bu pression bi wàññeekoo rek yow dootoo am ndox. Ndox mi tamit ñu wax leen ne day jàll ba Sadio, day jàll ba Bambey, day jaar Njaareem jàll Bambey, parce que ñoom dañuy fay ndox te seen ndox baaxul comme ndoxu Mbàkke la. Xeex bii nga xam ne Mbàkke nga ko doon def nag, ñoom dañ ci doon perdre chaque année 1 milliard. 1 milliard la waa Mbàkke daan fay ndox mu bon mi nga xam ne ñoom li mu leen daan dikkee matul 150 millions. Nga xam ne ñoom daan nañ fi jël chaque année 900 millions bénéfice ci jaay ndox mu bon. Lii nag lu jar a sant Yàlla la, ginnaaw bi ñu ko xamee ba xeex ko, suñ borom def ci ndam. Donc liñ doon soxla ndaje bi, li ci ëpp solo mooy ngeen xam ne facture yi ñu fayoon kenn du ko fay. Benn politicien tamit xeexaluñu xeex bi, ñun waa Mbàkke ñoo xeexal suñ bopp, def ci suñu xam-xam ak suñu financement, ngeen lànk bañ a fay, wóoluñu. Benn politicien xeexu ko. Gis naa nag ay montage ak ay manipulation ñu baree bari ñu doon politique fii ci dëkk bi, bi ñu leen laajee ci ndox mi li ñu waxoon xam ngeen ko. Waaw, léegi nag loolu lañ doon attirer seen attention. Facture yi passé kenn du ko fay. Facture ndox mu neex mii di ñëw, wax nañ leen ni ñu koy suivre. Ku nekk na nga dendal ka nga xam ne moo la xamaloon ba nga bañ a fay, ngeen ànd ko suivre ko. Cellule yi ñu tegoon ci quartier yi ñu ngi fa, ñu ànd suivre lépp ba ndox mu neex mu ñëw, ñu commencé fay ndox mu neex. Leneen li am muy facture yi ñu doon fay, nga xam ne dañ ñu ko war a delloo, ndax ndox mu bon kenn waru koo jënd. Loolu avocat bi mi ngi koy xool ak ñoom, dinañ leen ko topp, ñu delloo ñu ko, jox ñu ko ndàmpaay, jox ñu ndàmpaay.
Waay, tàccu leen loolu waay.
10 ans yi weesu, ku ci doon fay facture 10 000 francs chaque année, nekk na 120 000. Boo ko multiplier par 10, 1 million 200. Donc Mbàkke kër gu ne war naa recevoir lu mat 2 millions wala 3 millions en fonction de li mu daan fay. Loolu foog ngeen maase xam ne xaalis bi dafa war a dellu si ci yéen, parce que fii amut liggéey, nit ñi dañuy débrouiller rek pour di fay ndox. Loolu nag moo tax ngeen war a takku ànd ak ñun, ñu ànd ak avocat bi réclamer xaalis boobu. Non seulement kër gu nekk 5 millions dafaa war a dugg, waaye dañ la war a jox ndàmpaay, te ndàmpaay loolu sax moom mooy ëpp 5 millions. Xaalis boobu nag, bu fekkee ne état bi ñëw na pour négocier, soit ñu delloo ko ñu doon fay ndox, wala ñu négocier tabax Mbàkke ab hôpital bu mag, wala ñu négocier defar dëkk bi, dugal ko fi mu nekk ay milliards. Loolu nag pour ñu am ci, foog yéen ñëpp ngeen jug ànd ak association bi, jàpp xam ne lii suñu yitte la. Ku leen woo ci ay inauguration ak ay naxaateeg, foog na da leen defal lu leen jomb, ngeen bañ koo faale. Parce que ndox mi même suñ koy inauguré, mayuñ ñu ko, dañ ñu koy jaay, te dañoo dëkk ci réew mi, yelloo naan lu baax. Donc ki ñu daan jox ndox mu bon bañ xam ko, xeexal ko suñ bopp, bu fi ñëwee di inauguré kat, mën nañ koo gërëm pour la forme, mais duñ ànd ak moom nag di fecc ak di way. Dañ koy xamal lii ma leen rappelé, muy na àggale liggéey bi, changer tuyau yi, na bañ a dugal ay labaj ci facture yi nga xam ne ñoo war a ñëw, mais également lii nga xam ne mooy delloo ñu suñu xaalis ak ndàmpaay li, nañu ci wax lu leer, ndax dossier bi mi ngi ci yoon te duñ ci dellu ginnaaw.